Maaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi ñuy dénoncé ngëm-ngëm yu bon yi nga xamante ni mi ngi tasaaroo suñu réew te mu ëppee fële ci Saalum. Xam naa ñu tegal leen vidéo bi wala ñaari vidéo yi, suñu paree ñëw ci ay jàngat.
Mi ngi lay waxee, yaa ngi koy jox loxo di nuyanteeg moom, di ko jaay, di jënd, te xamoo ne moom la. Ñun nag, Cheikh Ibrahima Niass daf ñoo dimbale, gindi ñu ci lépp. Nga xam ne yow nga toog bëgg a saxal ne nit du gis Yàlla. Yow kañ boo koy saxal, saxal ko ci sa bopp, parce que yow gisoo ko. Astaghfirullah, yaa ngi koy gis te xamoo ne yaa ngi koy gis. Yaa ngi koy lekk, yaa ngi koy naan, yaa ngi ciy toog, yaa ngi koy war, yaa ngi ciy dugg, yaa ngi koy waxee, mi ngi lay waxee, yaa ngi koy jox loxo di nuyanteeg moom, di ko jaay, di jënd, te xamoo ne moom la. Ñun nag, Cheikh Ibrahima Niass daf ñoo dimbale, gindi ñu ci lépp. Nga xam ne ñun bu soppeekoo mburu ñu la, buy jigéen ñu xam ne Yàlla la, buy suuf ñu xam ne Yàlla la, buy asamaan ñu.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Moom dafa jàpp ne dañuy gis Yàlla, ndax li tax mu wax loolu mooy ñëpp Yàlla lañ, lépp li nekk ci kaw suuf Yàlla la. Te loolu nag pas-pas bu bon la. Waxoon nañ ci première partie bi ay aaya yu bari yuy firndeel ne loolu noonu Yàlla daf ko ŋàññi te mu nekk pas-pasu kéeféer. Ñu indi yeneen aaya yoo xamante ni indi wuñ ko woon. Gis nga yéefaru Màkka yi, lan lañ doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Dañ ko waxoon ne ko: "Aja'alal alihata ilahan wahida?" Moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Ñoom gëmoon nañu Yàlla am na de, waaye nanguwuñu woon ne Yàlla kenn la. Ñoom dañoo amoon yàlla yu bari, comme niñ ko xamee woon ci Kaaba gi, ñu tabax fa ay yàlla yu bari nga xamante ni bu ñu soxlaa taw ak kiñ koy ñaan, bu ñu soxlaa dem xare pour gagner ak kiñ koy ñaan, bu ñu soxlaa wërsëg kiñ koy ñaan, bu ñu soxlaa na la tudd gàncax gi naat ak kiñ koy ñaan. Ñoom mënuñu woon jàpp ne Yàlla mën na defandoo lépp, benn Yàlla mën na def lépp. Moo tax ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Aja'ala al alihata ilahan wahida?" Moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Gis nga ko. Te tamit li lay won ne ñoom xamoon nañ ne Yàlla am na, mooy Yàlla mi ngi koy nettal ci Alxuraan, mu ne: "Wa ida rakibu fil fulki da'awu llaha muxlisina lahu diin." Gisoo, ñoom nee na bu ñu demee ci biir géej gi, géej gi am nu mu def comme vague yi tegaloo, nga xamante ni jàpp nañ ne dañuy alku, seen gaal gi day këppu, wala ngelawu géej gi, ngelaw gi bari, wala jaww ji changé. Ñoom nee na Yàlla mu ne daawullaha, dañuy woo Yàlla, muxlisiina lahu diin, sellal ko, Yàlla kase la ñuy woo. Kon ñoom xamoon nañ ne Yàlla am na, waaye dañoo reconnaître wu ñu woon ne Yàlla kenn la. Léegi ñu dem ba suñu jamono jii nii, ay nit ñoo xamante dañuy woote woo jullit di wax ne lépp Yàlla la. Kon yow lan nga tane yéefaru démb yi? Yéen yéen a yem kiif kiif. Ñooñu fu ñu génnee ci lislaam nga génne ci lislaam. Te beneen bi nekkul ne kenn rek moom moo koy wax de, waaye dafa nekk pas-pas boo xamante, pas-pas bu tasaaroo boo xamante ni ñoom ñëpp dañ koy wax, moo xam ñu wax ko ci kaw wala ñu wax ko ci suuf. Ñoom loolu la ñu gëm, ñoom loolu la ñu gëm. Xaaral ñu tegal leen beneen vidéo bi ngeen déglu bu baax.
Yàlla kenn du ko gis.
Gisoo.
Kenn du gis Yàlla, ñépp ñooy gis Yàlla.
Gis ngeen ko.
Kenn du gis Yàlla. Waaw, dama départ jëm benn gàmmu ànd ak Baye Seynabou Fall.
Xam naa dinañu ko eggali.
Ñu jaar Taïba Niassène ci kër coobare.
Dégg nga ko, nee na Yàlla kenn du ko gis comme ñun liñ leen di tontu, waaye ñoom dañ ne sax ñëpp ñoo koy gis, ñëpp ñooy gis Yàlla. Loolu kéeféer la. Yàlla subhaanahu wa taala lan la waxoon yonent Yàlla Moussa alayhi salaam bi ko Moussa ne ko: "Rabbi arini anzur ilayka", yow sama boroom, dama bëgg nga won ma, ma gis la. Yàlla lan lañ ko wax? "Lan taraani", doo ma mës a gis, doo ma gis. Mu ne ko nag léegi ñoom lan taraani boobu noonu, ñoom xam nañ ne day dàq ne du ko gis, waaye nag fan lañ ñuy sukkandikuwaat? Xaaral ñu ñëw wax leen ko. Ñu ne kon lan moo tax Yàlla di ko wax ne ko lan taraani, doo ma gis, ba pare nag ne ko walaakin, waaye? Kon bu waxee waaye, cela veut dire que mën na ko gis. Loolu waxi caaxaan la. Te nañu dem ba ci aaya bi ba mu jeex, dañ xam ne yonent Yàlla Moussa gisul Yàlla. Yàlla def ne ko: "Walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani." Mu ne ko waaye xoolal ci montagne bi, bu fekkee taxaw na place am ni kon xal seef ma nga maa gis, di nga ma gis.
Yàlla nee na moom ba mu ñëwee ba jub montagne ba, Yàlla nee na montagne ba dafa exposé, dafa xar. Kon montagne bi taxawul place am, même su fekkoon ne daf ko wax ne ko bu montagne bi taxawee place am di nga ma gis, waaye montagne ba taxawul place am. Léegi nag am na feneen foo xamante dañ fay sukkandiku, ñoom ñu ne montagne boobu noonu mi ngi Makka, mi ngi tuuru Sineen, foofu la ñu wax ñoom. Nee nañ parce que Baye dem na ba foofu noonu gis montagne bi. Léegi ku leen wax ne montagne boobu la, ak ndax dañuy gëm waxu Baye rek, même Baye bu fekkee dafa dem ne montagne bii la, fan la ñu Yàlla waxee ne montagne bii la? Ban aaya mooy tegtal wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu wala fu Yàlla wax ne montagne boobu Baye gis montagne boobu la? Ak ñaata montagne ñoom ñoo fa amoon ci jamono jooju, Baye ndax xam na ko? Ak montagne bi ndax mënul tas Yàlla defaraat ko? Inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Gis nga seen waxu caaxaan yooyu noonu. Kon dañ leen di wax ni leen li ngeen fas noonu pas-pasu kéeféer la. Yàlla subhanahu wa taala beneen bi dafa wax ne wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Boroom xam-xam yépp firee ko ne keroog yawmal xiyaam xar kanam yi nga xamante ne day leer, ñoom ñooy gis suñu borom. Yàlla waxaat ne wal lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, ñi nga xamante dañoo rafetal dinañ am ndollent keroog yawmal xiyaam. Boroom xam-xam yi ne ndollent boobu noonu moom mooy gis Yàlla, ru'yatullah. Te ñii dugg àjjana ñoom ñooy gis Yàlla. Képp koo xamante ni doo dugg àjjana doo gis Yàlla, Yàlla daf lay muur ka boppam ba nga xamante ni yow doo ko gis. Kon jullit loolu la war a fas, gëm ne Yàlla kenn la, naka noonu tamit gëm ne yowmal xiyaam la ñu war a gisee Yàlla. Parce que lii nii pas-pas la, te pas-pas dafa bokk ci fondement ngëm yi, fondement bi nga xamante ni day tax nit ki nekk jullit. Bu ko weddee nekkul jullit, jullitam du wér, ndax Yàlla génne na ci ay nit. Am na ci sax beneen wax boo xamante ne wax bu bon bu ñuy wax ñoom. Nee nañu yonent Yàlla kii Firawna laanatullah, le fait que mu waxoon ne ana rabbukumul aala, man de man maay seen borom bi gën a kawe. Nee nañ Firawna waxoon na dëgg, waaye dafa xamul li mu wax, moom moo tax mu al ko. Xoolal ma loolu, Firawna bu waxoon dëgg Yàlla dina ko mbugal. Yàlla ne annaaru yuraduna alayha aduwan wa asiya wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al azab. Gis nga Yàlla ne ci jamono jii nii ba bés penc Yàlla Firawna ñu ngi koy mbugal. Ndax Firawna bu waxoon mbugal, bu waxoon dëgg Yàlla dina ko mbugal, ndax Yàlla dina tooñ jaamam. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, sa borom du tooñ jaamam. Kon Firawna li mu waxoon kéeféer la, moom moo tax Yàlla mbugal ko ci pas-pas boobu noonu. Kon nag képp koo xamante ni da ngay woote woo jullit ba pare gëm pas-pas boobu noonu, xamal ne ni ñuy mbugalee Firawna noonu lañ lay mbugalee boo ci deewaalee te tuuboo ko. Loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo wér.
Jëm benn gàmmu ànd ak Baye Seynabou Fall, ñu jaar Taïba Niassène ci kër coobare Yàlla gi. Keroog mu firil ñu xul walaahu keroog.